Su ma doon wax dama naan jirim doon ko fierté la, doon jirim fierté la. Li tax mu doon mbégte mooy yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam jirim la woon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dafa juddu fekk fi baayam, toog 6 at yaayam génn àdduna.
Wallahi.
Moo taxoon mu ni ana wa kaafilul yatimi ka haatayni fil janna. Mu ni man ak kii yar jirim nii la ñu mel ëllëg yowmal qiyaam ci aljanna.
Dañuy làng.
Nii la ñu àndee man ak moom aljanna.
Allahu akbar.
Yàlla waxaat ci alquran ni fa ama al yatima fala taqhar wa ama saaila fala tanhar.
Fala tanxar, wallahi.
Jirim su ñëwee ci yow bul ko ŋàññ, bul ko dàq, waaye nag ku ñëw di la laaj nee na bul ko gëdd. Dimbale te Yàlla tax dafa am solo.
Fi sabilillahi.
Li tax mu am solo mooy Yàlla daa wax ni mathalu alladina yunfiquuna amwalahum fi sabilillahi ka mathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yasha wallahu waasiun alim. Yàlla mu ne ñi nga xam ne dañuy jël seen alal di ko def ci yoonu Yàlla te Yàlla rek moo tax, daa mel ne ke doomu aadama bi jël benn pepp dugub suul ko ci suuf, Yàlla taw mu sax, benn gàncax juddu, juróom-ñaari gub am ci.
Allahu akbar.
Juróom-ñaari gub am ci, gub wu ci nekk am 100 pepp. Nee na loolu nga am. Mu ni man Yàlla man maay ku baax ki, ku bari wërsëg, te man maay fulandi lu ma neex.
Allahu akbar.
Kon yow mi jël benn dërëm def ko ci yoonu Yàlla te Yàlla tax, ëllëg daa mel ne que Yàlla dina la may 700 dërëm,
Macha Allah.
muy aw yiw wu bari nekk ci sa mbandu ay tuyaaba. Te ku ne xam ne ni ëllëg Yàlla day peese jëfi jaam yi, yu baax yi ak yu bon yi.
Wallaay.
Rawatina ci shahru Ramadan, benn boo def ñaata la ko suñu borom di weccee?
Benn boo def bu nekk, même bu dul Ramadan, Yàlla dina ko fulandi ba mat 10 tuyaaba. Mais voilà, bu doon Ramadan tey Yàlla mën na ko fulandi ba mu àgg sax ci 700, comme ni ma la ko waxee
Rawatina ci weer wi.
Wallaay.
sànq. Moo tax Yàlla mu ngi wax naan ñett a ngi nii: inna alladina yatluuna kitaab allah wa aqaamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuuna tijaratan lan tabuur.
Macha allah.
Yàlla mu ni ñi nga xam ne dañuy jàng téereb Yàlla bii di alquran, waaye nag di julli ba noppi li leen Yàlla wërsëgal ñu ngi ciy dimbale ñi amul, ñi nu tane. Nee na ñett ñii day seenub commerce duñ ci perte mukk, duñ ci perte mukk.
Allahu akbar. Macha allah.
Lu tax duñ ci perte? Yàlla mu ne lii waffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlih. Yàlla mu ni danaa leen fay bu yowmal qiyaamee lan doon jëf, te danaa leen sax buuñaa ca lañ doon def ci jaamu Yàlla.
Allahu akbar.
Kon dimbale te Yàlla tax doo ci perte mukk.
Mukk ci àdduna.
Bi ma lay mujjee wax, yonent bi Yàlla bee ko wax, te ku nekk na ko bàyyi xel. Yonent bi mu ni inna sadaqata tutfiu gadaba rabbi wa tadfau miitata suui. Yonent bi Yàlla ba nee na saraxe, maanaam nga jël ab dërëm wala dara loo mën a jël dimbale ko koo tane, yonent bi nee na dana fay merum Yàlla. Maanaam da nga jëf-jëf joo xam ne Yàlla war na la caa mere, Yàlla bañ laa mere ngir loola nga def,
Allahu akbar. Ndeysaan, mu jéggal la ca.
Jëf ci, jëf ci.
ngir loola nga def Yàlla bañ la caa mere.
Allahu akbar. Billahi wallahi.
Ba noppi nag mënoon nga sax dee deegu ñaaw ci sa mujjug dund, nga saraxe Yàlla ni kat deegu ñaaw googa banaa ko, deegu
Deegu ñaaw gi nga waroon
Mu
rafet lay dee.
na doon mu defal la ko deegu rafet.
fanq ka, mu fanqal la ko.
Te gis nañ jamono ji ni mu jaxasoo, jamono ji nu toll, accident yi.
Allahu akbar.